Mu doon koo xam ne dafa bàyyi woon xel xam-xam lool, ndax nit ki mënoo def ci moom ak njub te xam-xam mu àndu ci. Moo tax ku wattu alxuraan daf lay digal nga tàmbali jàngu xam-xam yi. Daara joo dem itam teg na fa koo xam ne mooy féetewoo njàngaleem xam-xam ma, jiitewaale itam njàngum alxuraan. Am na benn diiwaan boo xam ne sëriñ bi moo ko def, fiqh ak naxwu ak tawxid ak tasawuf ñoo ca nekk, muy tasawuf sixaar, jawhar nafiis ak tasawudu subaan ak masaalikul jinaan ak maxaalikul niraan ak munawwiru sudur ak mulayyinu sudur ak foqal bukaa. Yooyu lu ndaw tuut tuut ci daara ji da nga ko jàng ba xam ko. Moom boo demee ci daara ji ñu ko tuddee sas wi, ndax dafay loo xam ne moom mëneesu ko lu waaye gàtt gàtt alluwa dana fekke jàng ko ba xam ko moom. Boo jàngee loolu ba xam ko nag, doo ko jàng dugg ci yeneen téere yi ci des, muy téere yu mag yi, muy lu mel ni Sayu Xalil ak Alfiya Ibnu Malik ak Risaala ak Maqaamatul Xariri, Shu'ara Jaahiliya ak yu mel noonu. Xam-xamu usul ku ne xam na ne ñu njëkk tasaaroo loon ci jàngalekaay yi muy majalis yi, wante Yàlla dogal na am na ku bokk ci njaboot gi jàng na ko ba def ci ab alfiya, boole naa ko ci muxarar bi, foofu dañ koy jàng, moom la ñuy jàng foofu. Mustalahul xadis itam ci xam-xam yi ñuy jàng foofu la mooy itam ak ilmul falak. Mu daal jëflanteeg dongo yi ci di leen soññ ci njàng mi. Nam leen di soññ itam, ku ci góorgóorlu ba mën a woy, boo ñëwee daf koy móol tasaare ko pour woon la ne li nga def rëy na. Bu ko defee ñeneen ñi ci des toppandoo ko ci loolu. Daana leen da daan xamle moom ni mu daan jànge, daf ko daan xamle. Wax na ma ba tàyyi buy jàng del déglu téere yi nga aseegul, man noonu laa daan def. Di def léeg-léeg bu féexee, boo toogee moom mu di la laaj ay masala ci anamu kaf kaf yooyu mu daan def. Am na ci koo xam ne inna ak anna la ko doon laaj, fi ñu ko war a kasara ak fi ñu ko war a faxaa, mu am ci ay jafe-jafe lool. Mu ne ko man yow de li gën a yomb laa tànn laaj la. Léegi muy waxtaan ci téere di tari ci ak mu ne yéen mooy fàttali ci ndóol yi may nekk ci ndóol daan digle ñuy teew ci lu mel ni jataay yi, jataay yi xam-xam yi. Man bi may jëlee benn barab indi ma Tuubaa may jàng sax ni ma del teewe muxaadaraat yi wala muxaadaraat ma ne ma del ko teewe lu am njëriñ. Téere yi nga xam ne itam lu am solo la, mu di la ko tànnal di la ko yërloo. Maa ngi dégg bu yàgg, loolu xaj na lu yàgg la, ñu wax ne Serigne Sall ambassadeur Kamal Atatürk bu Turquie dafa doonoon ku ñëw xalima, daf ko daan mokkaloo li muy bind ngir luxa bu neex bi mu daan wax. Yooyu yëpp yoo xam ne daf ko daan soññee ñi nga xam ne ñoo ne ci keppaaram di jàng. Mu doon koo xam ne moom sëriñ bi ku bëgg woye, xaj na loolee tax na mboolem ku ne ci daara ji lu mu doon doon gone xalimaam ñëw na mën naa wax. Xam nga xam ne daf ko bëgg moo tax mu yomb ñu bare bare. Ca seetlu yu bari ci maxasinul adab yi, léeg-léeg am ku ko woon ay woy, mu ne ko yow de wasnu bi ñëw na, waaye balaaxa bi moo xaw a des. Am na ci koo xam ne daf ko woon woy yoo xam ne xësal bu gudd la ci def, di tudd ay gent noonu ko arab yi baax a defee, di xësal di tudd di tudd ba mu ci yàgg mu ne mu def taxalul. Waaye bi mu agsee fi mu taxalul ba tàmbalee tàgg, daf ko ne yow da ngaa gaaw a taxalul, da ngaa war a ne xësal ba ci kanam. Muy xasida googu Muxtaar Touré moo ko def. Diyaarun li Salma afiyatun rusumu yi. Àgg nañ ci ñoo xam ne am na ci ñoo xam ne seeni way dañ ko daan jaawaale way naari gànnaar yi. Dinaa ci tudd kenn rek, muy Alxaaji Lo. Bi muy nekk daaray xabbal dafa def ay woy yónnee ko sëriñ bi. Sëriñ bi xam naa daf ko jàng ci xat-xat, Ba ginnaaw benn bis mu xool bagage yi, gis ci woy yi, daal di koy yëraat, mu yéem ko lool. Mu jàpp ne ci woyi naar ya la, waaye mu gis luy tegtale ne lii ab wolof a ko woy. Mu jël woy yi du ko yóbbu daara dina laaj na ko, dem na kër sëriñ son yu kër sëriñ abi fu ne mu laaj fa ba xam ku def woy yi. Ba benn bis moom mu jóge xabaar ñu xamal ko ne ko moo ko def, mu yéemu ci lool, santaat ci Yàlla bu baax, suñu mbuubam boppam jox ko ne ko sol ko te bu ko fóot. Loolu lépp di ni mu daan soññee ñi ne ci keppaaram ci gëstu. Xasida googu yi yéemu mi ngi tàmbalee minni ila cheikh il jalil wazari taxiyatun tabus rihal anbari. Boobu la xasida gi tàmbalee, xaj na day guddi moo tax mu néew si cee guddal. Noonu mu laan daan soññee ci gëstu, àggoon nañ ci ñoom ci niñ xereñee langue arabe, àgg nañ ci daanaka mën koo jël di ci fo, di ci kaf, di ci kalante, di ci wax seeni soxla ci anam boo xam ne dañuy tëgg sax yeneen baat yoo xam ne day mel ni lu bokkoon ci baat arab. Li ñuy wax at-talaa'ub bil alfaaz,